Parce que mbóot mi dugal na ko ci portable am, foofa la alooja nekk. Kon nga jël Adama dugg na àjjana ci alhamdulilahi donc loolu mooy ikkamatub nag àjjana de day yokk. Parce que jullit yi it ba ñuy duggee ji àjjana la Aadama duggee woon àjjana, loolu la ñuy duggee àjjana. Alhamdulilahi lazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya. Ñi ngi koy wax ci ba ñu réglé ne kuy jullit dugal dugg àjjana, nga gis sa kër taar bi ak ni mel, nga xam ne julli mayut la ko, xoor mayut la ko, cooba rek Yàlla ci la la ko mayee. Foofu lañ koy waxee. Su ko defee nag kon yow it soo sànnee so wàccal ci aadama, defal ne aadama wàccal, nga gis ne Iblis ma nga safara te julli na ba jëbi dar, xoor na, dégg nga de, tudd na Yàlla, lu ne def na ko, waaye ma nga safara. Lu tax? Maqaama xol la amut. Moo tax aarif bi ak lu mu foor foor maqaama te amul maqaama xol rek, limaam dana ko rëcc. Maqaama xol soo ko amee doo xeeb kenn, doo xas kenn, doo xarab kenn. Parce que Yàlla li tax mu indi la bon bon yi pour nga joxee ci point bi gën a fort ci l'islam wala bokk yi gën a fort mooy maandu. Yàlla fa la jox bon bon yi pour nga amee ka ca. Dégg nga wax, jaar nga ci jigéen joo xam ne du sa jëkk, du sa jabar, jaar nga ci, xam nga ko xel. Léegi nag xam ku ca jaar moom Yàlla weer ko. Ñu benn waay dikk ne diw sàngam de gàcce gi mu xam tey, ñu ne ah, mu ne ma sa xel daj ne jaar naa ci fañ ma suturaal, doo wax. Kon maanu nga, waaye liñ ci jaar a tax. Xalali jàmbur nga lekk ko, million dalasi nga lekk ko, dégg kuñ tëj ci 50, nit ña de ko ngab ngabee, waaw baax na, moo taxit nga nupp yow taras, parce que xam nga ne yow 50, yow million nga lekk, moom 50, Yàllaa la dimbale ñu wàcc la, waaye su wutoon yaa koy jiitu ca kaso ga. Tax nga nuppi taras doo ca wax. Kon Yàlla dafa jël bon bon yi rittax ñu ko pour ñu xamee ci maandu, waaye jëlut ko pour ñu ñun nag duñ ko def noonu, dañ koy jël pour yokkee ko mbon. Moo tax Iblis li ko dugal safara mooy xeeb dëkkandooram, naw boppam, ana xayru minhu. Gis nga Yàlla ku baax la, laaxee na ko biir ñetti yoon, ci suratul Araaf, ci suratu Hijri, ci suratu Saat. Foofu la ko waxee nag ne ko kon kitoo nañ génn laabal na. Biñ bañee ne du sujjootal Aadama, Yàlla ne ko waaw yow abba wastakbara. Gis nga wastakbara, istakbara moo bon, waaye kibaru bonut. Parce que kibaru moom Yàllaa ko tampon ci fichier bi, fichier téléphone bi. Nit ku nekk rek, parce que nit ñi ñooy xalifa Yàlla, te Yàlla kibriyaaw walool kibriyaaw. Bi mu ne walool kibriyaaw nag moo tax nit ku ne xol bu ne réyan ca. Waaye istakbara pour nga feeñal ko nag moo bon. Waaye li ne ci xol, ñax gi génn mooy yàq gàncax gi, waaye ñax gi gàncax gi tiim man ko yàq gàncax gi. Ñun ñëpp ay baykat lañ. Buñ bayee baxaw bayaat kumale, tool bi set wecc, waaye ndiggi bopp baa ngi ci biir di ñur ñuri, waaye tool bi nag moom gerte gi rafet na. Loolu di ñur ñuri mantu yàq gerte gi, loolu di ñur ñuri mantu yàq suna si. Waaye la leeroog suna ga nag loola mooy yàq suna ga, la leeroog gerte ga loola mooy yàq gerte ga. Moo tax Yàlla ne istakbara, feeñal na rëy. Moo tax kibru rek du lor kenn, parce que tabi ala Yàllaa ko bindee nit ki. Waaye nag istafala gi mooy indi problème bi. Mu ne Iblis dal de xas Adama, ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin. Yàlla waat ko ne ko Iblis, yow lu tax ma wax def leen, mu tontu ko loolu. Moo tax tontu baaxul, ñàkk teggiin baaxul. Nit daa def lu garaaw, yar ak teggiin génne la ci. Nit daa def lu tuuti, ñàkk teggiin fooral ko ba indi la waay. Moo tax den moytu ndeku wax, wax baaxul. Yonent bi nee na ña dugg safara yépp waxa leen fa dugal.